Alxaaji Mansour ne li kulli dayrin wa shururin naafiya, li kulli xayrin wa sururin saafiya. Fi diini.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu Khatmiya TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Tey ñu dalal Oustaz Babacar, mu ñëw ñu nar a waxtaanee góor gu màgg gi muy sëñ Mansour. Ñi ko xamul muy Balxaw mi, sëñ Babacar Sy Mansour, waa mooy Balxaw mi. Kon kooku lañ ñëw tey pour waxtaani ko. Waa Khatmiya TV ñëw nag dalal ki nga xam ne mooy Babacar, nam ñu namoon ko lool nag, gëjoon koo gis.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqina, wala udwana illa ala zalimin, wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyiduna Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. Amma baadu, ayyuha almushahiduna alkiram, la siyama alladina yushahiduna hadihi alqanaa almusamma bi Khatmiya TV. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi nuyu téléspectateur ak téléspectatrice yépp, rawatina soppe yi, xarit yi, fu ñu mën a nekk di topp seen Khatmiya TV. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi ki Yàlla jiital ci kër gi mu ne Oustaz Dame. Ay nii itam caméraman bu tedd bi di Xaaji Idrissa, di ko ziyaar bu baax. Nii itam sama mama tabarakallah di mama Roqaya. Ah, jërëjëf soxna Roqaya. Xaaj Mansour Bal Xawmi waliyu la bu kenn jiinul waliyu, di sëriñ yi itam bu kenn jiiñul sëriñ, sëriñ boo xam ne bu mat li mu doon la. Doy na Xaaj Mansour ñi ne la way juróom mooy Cheikh Xaaj Malick, kon mooy wane ne Cheikh Xaaj Mansour du ko ndaw. Waxtaanee ko nag la shaa'ir ba waxoon ne tasattartu an dahri bi zilli jamalihi fa sirtu ara dahri wa laysa yaraani, fa law tas'alil ayyaama ma fi ismi ma dirat wa ayna makaani ma arafna makaani. Mbokk ma feelu ko ne ko kalaamul awliyaai lastu afhamu li annani ana wa hum hum. Kon nag la in madaxtu Muhammadan bi maqaalati, lakin madaxtu maqaalati bi Muhammadin. Am na koo xam ne waxtaanee ko xajul sax ci ay at, xajul ci ay weer, xajul ci ay semaine, xajul ci bis, waxuma laa far ay minute.
Dëgg la.
Xaaj Mansour tabaarakallaahu, Yàlla dafa dogal mu bokkoon ak Serigne Babacar jamono.
Dëgg la.
Bi mu bokkee ak Serigne Babacar jamono, ànd ak moom, waaye itam def ko kilifa, jox ko cër bu mat sëkk. Lu Serigne Babacar wax la wax, lu mu waxul waxu ko. Ànd ak Serigne Babacar ba Serigne Babacar génn àddina altina tombek 1957. Xaaj Mansour dugg xalwa altina, talaata, àllarba ba alxamis ci ngoon, mu woolu Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Dabbaax ne ko suba ci àjjuma ji xëyal nga dem jiite mbooloo mi, te nga waxtaan ak ñoom, delloo leen ci Yàlla, waaye nag bul paase xaala Allahu xaala rasul. Mu ne ko boo ko defee ba ngoon nga ñëw rendre ma compte, ma gis ne yàquloo dara. Waxin la, parce que Cheikh Alxaaji Abdul Dabbaax du yàq. Ma gis ne yàquloo, ma jébbal la lenge yi, parce que sama borom xamal na ma ne ma du ma rawante ak Serigne Babacar Sy, dama koy fekki balaa yàgg. Woo doomam ji nga xam ne mooy xalifa tey di Serigne Babacar Sy Mansour. Bi mu ñëwee mu ne ko Serigne Babacar, mu ne ko labbayka, mu ne ko demal nga yeesal sa njàpp. Serigne Babacar yeesal njàppam, mu ñëw jël ko teg ko ci kawam, ne ko bis ni ki tey lu ma sa woy, lu ma sa maam joxoon Cheikh El Hadj Malick, jox naa la ko tey, ci maqaama bu mu mën a doon, garaat bu mu mën a doon. Jamono di dox, jamono di dox, jamono di dox ba Cheikh El Hadj Mansour gëm ne Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Al Amin bés bu nekkee xalifa du tee bis ba mu war a génn àddina mooy bisu àjjuma. Moo tax même bi mu koy jébbal leng yi, bisu àjjuma la ko jox.
Dëgg la.
Mu doon koo xam ne nag daan na wax ne li ma Yàlla may bokk na ci ni may tibbee suuf wàcc mu daanu, ni ma yombee noonu la ma defar nit yombee. Moom Cheikh El Hadj Mansour, parce que ci benn bëccëg ci la defarandoo 834 mu xaddam ci benn bis.
Benn bis.
Ci la leen defarandoo 834 mu xaddam la Cheikh El Hadj Mansour Bal Xawmi defarandoo ci benn bis. Ba mu paree mu séparé leen, 77 yi mu yóbbu leen Dakar, Jël 215 yi yóbbu leen Thiès, jël 206 yi yóbbu leen Louga, jël 121 yi yóbbu leen Ndar, jël 52 yi yóbbu leen Diourbel, jël 116 yóbbu leen Kaolack, jël 5 yóbbu Casamance, jël 4 yóbbu Guinée-Bissau, jël 8 yóbbu Mauritanie, jël 5 yóbbu leen Côte d'Ivoire, jël 11 yóbbu leen Gambie, jël 3 yóbbu Tamba, jël 1 yóbbu Gabon. Nii la leen séparé. Te ku ci nekk bi Cheikh El Hadj Mansour pare ci yow, am Cheikh El Hadj Malick mu sotti nga. Ku ci nekk bi Cheikh El Hadj Malick pare ci Cheikh El Hadj Mansour pare ci yow, am Cheikh El Hadj Malick mu sotti nga. Ñoom ñëpp ku ci nekk mu def ci yow ba nga fees dell Yàlla, def ci yow ak ragal Yàlla, def ci yow xam-xam, def ci yow wilaaya. Parce que ñoom ànduñoo nit pour nax la.
Dëgg la.
Dañuy ànd ak yow jàpp ci sa loxo ba ne la direct biir aljanna. Parce que El Hadj Malick ak njabootam du ñu sëriñ suy nax njaboot. Dañ lay wax li Yàlla wax, wax la li sharia wax, wax la li sayyiduna Muhammad wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo bëggee nga ànd ci ak ñoom ngeen ànd, mënuloo ko nga jaar gauche ñu jaar droite. Moo tax Cheikh El Hadj Malick dafa mos a dajale mag ñëpp ba ñu ñëw, mu ne leen ku ci gis lu ma diine mën a jamee waxal.
Dëgg la.
Mag ñëpp xool ba xool fu dara nekkut, yëg ni amul lenn lenn luñ gis ne diine jamee na ko ko. Moom Cheikh El Hadj Malick. Moo tax Abdoul Aziz Mbaye bi ñu miin di tàgg ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa am bés mu dugg ci Rawdu Cheikh El Hadj Malick ginnaaw timis, di way xasiida bi Cheikh El Hadj Mansour bindoon, mu di afil basitati gayra Allahi maabudun bil xaqi am fi samaalil xayri mawjudu. Abdoul Aziz Mbaye di ko way, di ko way, di ko way ba yegg ci xasida bi Cheikh El Hadj Mansour di waxee naan ma ziltu arfulu fi aswaabi an'umikum wal ayshu fi ragadin wal jaddu mahmudu. Fekk Abdoul Aziz Mbaye bi mu way xasida bi, Cheikh Mouhamadul Habib di doom ci Cheikh El Hadj Malick mu ngi toog ci Rawdu bi def bopp nen. Naka la Abdoul Aziz Mbaye di way xasida bi, di ko way ba yegsi ci ma ziltu arfulu fi aswaabi an'umikum wal ayshu fi ragadin wal jaddu mahmudu, rek Cheikh Mouhamadul Habib yuuxu. Abdoul Aziz Mbaye nee na ma ne tekk bi ma ne tekk na tekk na tekk ba Cheikh Mouhamadul Habib dal. Daan ne ko Abdoul Aziz Mbaye, mu ne ko labbayk. Mu ne ko est-ce que xam nga bayit boobu Cheikh El Hadj Mansour lan la ciy jënd? Mooy wal aychu fi ragadin wal jaddu mahmudu. Abdoul Aziz Mbaye ne ko déedéet. Mu ne ko fi ñu tëral Cheikh El Hadj Malick, fi ñu tëral Cheikh El Hadj Mansour ci pegg Cheikh El Hadj Malick, kuñ fa tëraloon ku dul Cheikh El Hadj Mansour suuf gëq la ak koo mën a doon. Sëñ Ahmad Dem Sokone muqaddam la Cheikh El Hadj Malick.
Dëgg la.
Sëñ Mansour ne ko sëñ Ahmed, mu ne ko labbayk. Mu ne ko xale laa, maa ngi toll ci 2 ans, waaye ban bi Yàlla bindee Cheikh El Hadj Malick, ban ba mu desee ban Cheikh El Hadj Mansour man la ci bind.
Allah.
Mu ne ko waaye du nit lu du lu nit di xam léegi. Mu mel ni Cheikh Ahmed Dem Sokone daf ko posé question ne ko kañ la ko nit di xam? Mu ne ko jamono bu Maodo làqoo, man Cheikh El Hadj Mansour ma làqu, ci ngay xam li ma lay wax lan la. Moo tax Cheikh Ahmed Dem Sokone ñëwee laajte fan la ñu denc Cheikh El Hadj Mansour, ñu ne ko ci ginnaaw baayam Cheikh El Hadj Malick, dafa yuuxu daanu xam.
Macha Allah, kenn du bal xaw mi.
Waaw.
Macha
Ne Cheikh El Hadj Mansour bi muy am 2 ans ci la ma ko waxoon. Waaye pour nga xam mayu Cheikh El Hadj Mansour, Chérif Mouhamadul Habib ak Chérif Sidi Ahmed, ñoom ñaar deretu Seydina Cheikh lañu.
Allahu akbar.
Bi ñu ñëwee jaale si Serigne Babacar, ñu pare pour waaj pour dellu Maroc. Sidi Ahmed Tidiane ne leen mënagoo leen a dem, parce que Cheikh El Hadj Mansour balaa ma 3 jours day dem wuy ji boroomam.
Allahu akbar.
Te sama deret moo koy jullee man Seydina Cheikh.
Allahu akbar.
Kon fokk ngeen xaar dëju Cheikh El Hadj Mansour, jullee ko ba pare door a ñibbi Maroc. Te Cheikh El Hadj Mansour mi ngi dund.
Allahu akbar, loolu kéemaan.
Wax ji di dox di dox di dox ba yegg ci Cheikh El Hadj Mansour. Cheikh El Hadj Mansour ne leen seen maam xamal na ma bu yàgg ne bu ma fi jugee deretam moo may jullee.
Cey, kenn du bal xaw mi.
Moo tax sëñ Haadi bi Cheikh El Hadj bi sëñ Babacar nelawee, sëñ Haadi Touré dafa ñëw jaale sëriñ Babacar. Pare bëgg a dellu. Cheikh El Hadj Mansour ne woon leen ma sëñ Haadi. Bi sëñ Haadi ñëwee mu jox ko benn silxaam. Silxaam mooy bu naari solee seen jàllaa bi yenn yére yañ cay teg.
Waaw, mooy silxaam.
Mu am ay tànk ramatu.
Waaw.
Cheikh El Hadj Mansour jox ko ko ne ko mënaguloo dem. Parce que foog nga xaar sama dëj, ndax balaa ma 2 jours 3 jours damay dem fekki Serigne Babacar.
Allahu akbar, macha allah.
Moo tax Chérif Sidi Ahmed moom moo jullee Cheikh El Hadj Mansour. Biñ ko tegee ba dara lu du jullee ko, ca la Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh ne ñaatam ñaatam taxaw ne leen kii tëdd ñoo bokk ndey ak baay.
Allahu akbar.
Waaye lii may wax waxuma ko ngir jëmmi ñoo bokk ndey ak baay, dama koy wax pour ne moom moo am. Daan ne inni xalaftu bi rabbil bayti wa tuuri maa in raaytu fatan fii naa ka mansuuri.
Allahu akbar.
Moom nga dégg gaay yi di way naan araftul wara sharqan wa garban wala ara ka misli fatal mansuur fi saa'iril wara isa sabaxal aqwaamu yawman ilal ula yakunu imaman imaman fil wara wal wara wal wara wal wara Mamadou Mansour ma ca gannaaw baayam.
Wara sharxan man ndeysaan leen wara sama man man la wara munoon iman ko doon imaman war wara war wara war wara Mamadou Mansour góor gi naw baayam.
Tabarakallahu.
Jërëjëf, macha allah,
Loolu Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Dabakh moo ko wax ne inni xalaftu bi rabbil bayt, maa ngi giñ ci Yàlla mi nga xam ne mooy rabbil bayt na mu ca Màkk, giñ ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom tuuru Sina, ne maa in raaytu fatan, gisuma cam su mel Cheikh Alhaaji Mansour ca ñañu jiitu woon ak suñu jamono ji ak ñi war a ñëw, ku ci mel ni ki moom gisuma ko.
dëgg la.
Rakam moo ko ko wax.
Macha allah, ñu jàngee fan yi foofu kenn xamul bal xaw mi, macha allah.
Kay moo tax Cheikh Alhaaji Mansour bi mu faatoo àjjuma, moom Cheikh Alhaaji Mansour
Dëgg la.
ñu rob ko ci pegg baayam, xëy samedi mu war a nekk bisu sarax si, ñu toog di ko saraxal pour ñaanal ko moom Cheikh Alhaaji Mansour.
Est-ce que
Bi ñu toogee di ko ñaanal mu ne tëll génne ci Rawdu bi
allahu akbar.
moom Cheikh Alhaaji Mansour. Bi mu ne tëll génne ci Rawdu bi, góor gi Abdou Ndiaye yuuxu. Góor gi Abdou Ndiaye boobu moom moo jur Ahmed Ndiaye Arut bu Bushra bii ngay dégg.
Dëgg la.
Góor gi Ahmed Ndiaye ba muy yuuxoo, Cheikh Alhaaji Mansour ne ko lu xew? Mu ne ko ah, yow la ñu rob démb,
Cey
ñi lay saraxal nga xëy ñëw fekkee si waat dëj bi.
bal xaw mi yenn moom.
Cheikh Alhaaji Mansour ne ko Abdou Ndiaye, mu ne ko ah, mu ne ko déw ma fenn,
Maa ngi fii.
maa ngi fii jàkkaarloog yéen, àddina bee métti rek, ma ne naa làqu tuuti bàyyi leen ak àddina bi, mais lu ngeen def na ngeen ko xamaa, parce que maa ngi fii di dégg li ngeen def.
Allahu akbar, kenn ko moom. Àddina bi dëgg la.
Cheikh Alhaaji Mansour
Cey.
moo tax bi mu faatoo ndeysaan, bi ñu ko jullee ba pare mu am tuuti réeroo, ñii ne ndax dañ koy denc pegg baayam, ñii ne duñ ko fa denc. Sëriñ Haadi ne leen moom ci boppam moo ne woon bu faatoo nañ ko denc ci pegg baayam,
Allahu akbar.
parce que ban bi ñu bindee Cheikh Alhaaji Malick bi mu desee moom lañ ci bind.
Moom lañ ci bind. Dëgg la.
Moo tax gis nga nit bu faatoo ñu naan fii lañ koy rob, jërul coow. Ku ci nekk ban ba Yàlla tibb fa mu ko tibbee bind la ca, boo dee fa la ñu rob sa ruux.
Dëgg la.
Moo tax Cheikh Alhaaji Mansour mayam benn buñ ko ci jëlee mën nañ ci wax ba déwén te du tax mayam jeex.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que wax naa la sànq mel ni Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Dabakh bi mu koy way, li mu koy way dafa giñ ci Yàlla ne inni xalaftu bi rabbil bayti wa tuuri ma in raaytu fatan fiina ka mansuuri najlil imaami humaamil xaaji malikina cheikhil masaayixi nixriiri nixriiri. Waaw, mu nga dégg saam bi way naan cheikhul masaayixi nixriiri nixriiri.
Sari muy dëgg la.
Mu Mu ne géñ naa ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom Kaaba gi. Wëlbati géñ ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom tuuri Sina. Ku mel ni Cheikh Hadj Mansour ci ñi paase ak suñu jamono ji ak ñi ñëw, doo ci gis ku mel ni moom.
Billaay, macha Allah, kenn xamu ko.
Serigne Cheikh nag waxoon na ne ku nekk xam nga ku man sa baay.
Waaw.
Waaye ku nekk sa baay la gënal. Te ku nekk sañ ngaa wax ne sama baay moo man bàyyi diw.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaye bàyyi diw bu wéetoog sa baay def ko doom.
Dëgg la. Di sant bu baax ñi ma jàppale ci émission bi. Haji Idrissa maa ngi koy gërëm bu baax. Haji Codé tamit, Oustaz Codé gërëm naa ko bu baax. Oustaz Dame ñu ngi koy gërëm bu baax. Soxna Oumy, soxna Khady, ñu ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax. Jàpp nañ ci combat bi bu baax a baax. Sëñ Babacar, looy tàggoo?
Waaw, di leen jaajëfal rek tabaarakallaa, yéen waa Khatmiya TV, nuy kilifa gi nga xam ne célibataire bu mag la. Xam naa nga baal ma rek, ma am ñett ñu ma jàll dédicace, nuyu leen rek. Maa ngi nuyu sama benn xarit ñu koy wax Samba Omar Ba, borom ñetti galon yi dëkk ca Fuuta, di sama xarit, di sama soppe, di sama wëllëre.
Dëgg la.
Maa ngi koy nuyu baax moom Samba Omar Ba, di nuyu soxnaam yi, di nuyu papaam, nuyu waa Fuuta yépp.
Koy nuyu bu baax. Ñu ngi leen di nuyu bu baax ñoom it.
Di nuyu itam Serigne Mansour Niang, turandawu Serigne Mansour si borom daara ji, borom sañse yi, borom dara yi, borom saamaam nee na, borom limousine bi, borom loo teg, borom ma dikka ma dem.
Macha Allah. Borom daraay. Macha Allah.
Ñu ngi koy nuyu baax moom Serigne Mansour Niang depuis Thiès, di ko ziar bu baax moom ak soxnaam yépp tabaarakallaa. Serigne Mansour, nuyu naa la bu baax a baax.
Sëñ Mansour, ñu ngi lay nuyu.
Nuyu tamit sama benn yaay bu baax koo xam dafa maa sopp lool, bëggal ma boppam. Ñu koy wax soxna Fatou Fall.
Ma Faatu Faal.
Soxna Fatou Fall dëkk ca Banzang, ci benn quartier bu ñu wax Mauritanie ca Gambie.
Banzan. Mauritanie.
Maa ngi koy nuyu baax di ko ziar moom soxna Fatou Fall.
Dëgg la.
Soxna incha allahu taala balaa yàgg dinaa ko ziar si moom soxna Fatou incha allahu taala.
Adja Faatu, ñu ngi lay nuyu bu baax ko ziar.
Su ko defee ñu ngi jaajëfal mbokk yépp, soppe yeeg wëllëri fu mu mën a nekk, ñu ngi leen nuyu baax a baax di leen ziar tabaarakallaa, di leen wàcc seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, di kontaan bu baax incha allah. Jërëjëf.
Jërëjëf Oustaz Babacar, jërëjëf.
الحاج منصور لكل ضير وشرور نافية لكل خير وسرور